Léegi dañuy dugg ci actualité làmb. Nga xam ni démb amoon na face à face ci diggante Siteu Papa Sow. Ñu war a jëm le 6 novembre incha Allah. Jàmbaar Production tëgg boobu combat. Naka nga gisee combat boobu, Siteu Papa Sow?
Waa, làmb mag ak xale la rek. Làmb mag ak xale la. Tey jii du ma ci mën a sori benn côté, ndax xëy na xaw ma luñ liggéey, xaw ma luñ préparé, xaw ma luñ préparé seen combat. Mais làmb mag ak xale la rek. Te tey jii mën naa ne que le meilleur gagne daal, que le meilleur gagne nag laa ci mën a wax.
Mais espère nga war nga mën a xam ñoom ñaar, parce que yàgg nga leen a suivre ci làmb.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Ku ci nekk li ngay bëre, su dee as tuut 100% xaw ma ko, ndax arène lañ bëre, ma jot a seet ku si nekk, mën naa la wax ay faayam ak yëpp. Mais li ma la mën a xamal, làmb ju neex la, mën na jeexee ci bëre, mën na jeexee ci sax dóor mu daanu.
Mën na jeexee ci dóor mu daanu, loolu nga gis?
Waaw, man gis naa ci loolu.
Mais ñu bari ñu yaakaar ne làmb ci bëre lay jeexee.
Déggoo li ma la wax, mën na jeexee ci bëre, mais man am naa yaakaar ne ci dóor mu daanu sax lay gën a gaaw, nooy gën lay am.
Papa Sow démb dama dégg mu ni dafay attaqué, ndax attaqué war na ko, moom mu nekk mag?
Waaw, parce que ndaama la, combat rapproché boobu moo ko arrangé. Moom fu Siteu taxaw ma fekk la fa, loolu la war a indi. Mais Siteu tamit bu mu taxaw na déplacé wu, ndax moom combat distance bi moo ko arrangé. Bàyyi benn loxo bi gauche bi dem téye droite bi. Papa Sow it mën na ko attaqué, mais am na nu muy jëree ko. Siteu yor na benn crochet long boo xam ne nii su ko Papa Sow jëlee day daanu, ndax dóor na ko Sa Thiès, dóor na ko Guy gi, te ñooñ dañoo résistant, lu mu bon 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 résisté nañ parce que seen taille. Mais Papa su jëlee coup boobu, li daloon Zos, gëm naa ne mën na koo dal, na si bàyyi xel rek.
Mais moom ak taille bi du ko indil problème, moom Papa Sow?
Non, xëy na Papa Sow yàgg a bëre la, yàgg a bëre la, xam na ni muy aborder combat bi, yàgg naa bëre ak ay njool, te yaakaar naa ne écurie ba mu nekk Jàmbaar Production, ñoom ñëpp maa leen nuyu au passage. Ñàkkul ne xëy na am na fa ay partenaires yu toll ni Siteu, wala ñu ko sut, wala ñu tolloog moom, ndax ñoom góor a soog ñu ngi fa, ñoom ñëpp kenn gàttu ci, macha Allah.
Mais ñoom ñaar, gis nga seen état de forme?
Non, gisuma ko, gisuma ko nag, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Gis naa seen quelques séances d'entraînement rek, te loolu moom duma ci basé wu quoi.
Siteu, lan moo ko war ci combat bi?
Mooy na ñëw wane ni bëre rek, bëre moom bëre dóor la rek, na ñëw wane fulla ak fayda rek. Papa moo ko mag fuuf, te xam naa li muy def bëgg na ko, te wane na si fulla ak fayda. Moom it na ñëw xam ne xale la rek, tamit wane fulla ak fayda rek, que le meilleur gagne.
Papa Sow depuis 2013 la gëj a am victoire. Yaakaar naa ne toog na 9 ans xaw ma 10 ans amul victoire. Ndax loolu du ko indil pression?
Non, loolu du dara. Làmb moom loolu du ci problème moom. Làmb moom sunu borom mooy dogal quoi. Xëy na Yàlla moo xam li tax mu teg ko loolu. Su dee da koy teggal si combat bi rek, kenn mënu si dara, da koy teggal.
Léegi dañu dégg ñoom seen batteur bi nga xamante ne moo indi woon coow li temps yële, seen combat bi passé. Léegi Siteu ni ko dafay dugg, moom may tëggal, bu ma tëggalul du ma bëri.
Waaw, loolu du ma mën a sori, ndax loolu du sama domaine. Tey jii loolu ñoom lañ waxante foofu ak lañ waxante démb gaa signature bi seetaanu ma ko sax, damaa dégg loolu rek, te fii laa ko yëgee sax. Mais loolu du sama domaine quoi, mënu ma see sori. Loolu domaine yi ñoomi neen la ak waa CNG quoi.
Léegi balaa ñëw ci Balla Gaye Boy Niang, dañu gis keroog semaine bële passé, Bira Sène ak ñi mu àndal waa CNG ñu teg ci làmb lu am lu loo xamante ne ñu bari rafetlu wuñ ko, muy làmb dafa war a commencé 16 heures jeex 19 heures. Maanaam premier combat 16 heures la war, 16 heures et demi la war a commencé. Ndax loolu yow, ndax loolu bokk nga si ñu koy rafet?
Non, loolu woy, loolu baaxul, ndax tey mooy li ma def côté supporter la ñu wax, ndax léeg-léeg mbër dina ñëw bay waajal te ay supporter am dugg seeguñ ci stade bi, loolu day ray làmb. Beneen bis des ñu ngi naan tey biteel du dugg si digg géew, mais ñu ngi gën a sonal mbër yi, ndax yàggaay bañ doon def si biir géew bi, yaa ngi gis mbër yi léegi dañuy préparé wu sa biti, toog sa buntu ba di defaru lu mat 15 minutes ba pare doo ko ñëw dugg bëre. Tey mënoon nañoo bàyyi liñ doon wax rek, tey jii limité woon biteel yi ne cinq biteel lañ leen may, may nañ leen temps 5 minutes pour mu gaaw quoi. Mais quant à li ñuy def nii, am na yu bari yoo xam gis naa ko, mais doxalul làmb.
Mais 5 minutes bi ñu bari arrangé wu leen.
Non.
Xam nga ñaari ponkal yu taxaw ci biir géew di bëre, loolu arrangé wu leen quoi.
Non, mbëri ndaw yi lañ wax loolu ne 5 minutes, dañ ne la 5 minutes ngay bëre, prolongation 3 minutes, bërewaat 5 minutes, prolongation trois, bërewaat 3 minutes, su jeexee mu jeex. 10 10 la. Mbëri mag yi lañ wax 10 10, mais mbëri ndaw yi 5 5 lañ leen may. Cinq yi ne bu soo bëree 5 minutes, su jeexee jël amul, da ngay noppal 3 minutes. Su 3 minutes jeexee ngeen ñëwaat bërewaat 5 minutes. Su 5 minutes yooyu jeexul, ñu mayaat leen pour 3 minutes. Su 3 minutes yooyu jeexul, match nul wala ñu xool ko ci ëpp avertissement. Mbëri mag yi lañ ne 10 minutes dañ lay may soo leen ko bëree grand combat yi soo bëree.